Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Aja, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di am mbégte bu baax saa su nekk, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di kontaan si yéen bu baax, di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen chaîne bi Suñu Xalaat TV, moo xam ci YouTube bi la wala ci Facebook bi la wala ci TikTok bi. Ñu ngi ziar ñëpp bu baax a baax a baax. Tey nag, comme ni leen koy faral di toppalee rek ci wàllu làmb, tey ñu ngi fii si Yëmbal, dajal champion bi ngi wax Thiatou Yeumbeul, di waajal bis mu diggante ak mook Zilo, waaye mi ngi ko war a bëre le 1er mai, le 1er mai 2024, nekk journée Jàmbaar Production. Nee naa la grand combat bi mi ngi dox ci diggante ko Franc ak Bombardier, waaye combat spécial mi ngi dox ci diggante Franc kii Talfa ak Youssou Ndour. Ginnaaw loolu damay bàyyi sama invité mu nuyoo ñi koy seetaan. Mbër, nuyu naa la.
Waaw Souley, fay nañ la. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur. Waaw, di nuyu Yëmbal gi nga xam ne fii laa dëkk tamit, rawatina Yëmbal buun Malika benn baraak, xam nga loolu waa Kër Massar tamit bu baax a baax a baax. Su ma jógee foofu damay nuyu tamit waa Samsam 1, Samsam 2, Samsam 3, du nuyu waa La Recette, Biafra, Ramdan, Testo. Waaw, di leen bëggee bu baax, di leen siyaar, di nuyu tamit waa Diamaguène bu baax, sama gaay yi ne foofu noonu, ñoom Ameth Ndaw gaay yi. Du nuyu waa Alba, xam nga, di nuyu waa Alba bu baax a baax a baax tamit, di leen siyaar. Di nuyu tamit waa kii nu mu tudd sax, waa Campos, waa Campos maa ngi leen di bëggee, di leen siyaar. Waaw, di nuyu suñu waa dëkk, waa Ngeen, waa Kër Mandiakhas, xam nga, di nuyu tamit waa kii nu mu tudd sax, waaw, di bëggee waa Louga yëpp, tund Louga yëpp. Di nuyu tamit waa Diofior, Fimela, Ndiadiane, xam nga, wasi croisement Ndios moon, xam nga, di bëggee ñëpp, di leen siyaar, di kontaan ci ñoom bu baax a baax. Di nuyu suma gaay yi tamit, ñoom Bës, xam nga, Jazz, Habib, xam nga, gaay yëpp maa leen di bëggee, waa lu café gi tamit. Waaw, tey boo gisee lu waral lii mooy maanaam daa am ku ñuy ñaanal fii tamit, xam nga, muy Ousmane Seye, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaari ko àjjana. Wax fa dëgg Yàlla, tey bis bi moom moo ko moom, moom lañ ko jagleel. Waaw, di ko ci ñaanal bu baax a baax a baax ak gaa yëpp, barke alxuraan, di kontaan ci yow it bu baax a baax sa teewaay, di bëggee tamit ak lu làmb ñëpp. Waaw, ñu ni suivre ñëpp daal.
Waaw, dëgg la, fi nga daanalee rek mooy Ousmane Seye, nekk un ami, un frère boo xam ne ñoo bokkoon dëkk fii ci koñ bi, nekk xale boo xam ne ku yaru la, ku ubbeeku, ku yaatu, génnee fi tamit àdduna fan yi weesu rek. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yërëm ko te jégal ko, xare ko ci àjjana firdawsi, moom ak ñoom fa fekk ak ñi ko fay fekk si ñëpp. Moom ndeysaan ni ku baax la woon. Tey nag waa Axlu Café gi moom lañ dafa rendu hommage, di ko jaale wala waa Axlu Café gi yëpp. Thiatou Yeumbeul, dañuy ñëw si yow, kan mooy Thiatou Yeumbeul?
Waaw, Thiatou Yeumbeul benn xale la rek bu dëkk Yëmbal. Waaw, Yàlla xiir ko mu daan topp ay magam ñuy bëre, ku ci mel ne ñoom Babacar Diallo, xam nga, ñoom Garga, ñoom Alioune Seye Junior ak Takk Ndeer, xam nga, ñoom digal gaa yëpp. Waaw, yaakaar naa Thiatou Yeumbeul sunu grand yooyu ñooñu tete ci làmb daal. Yaakaar naa bu ñu demee tey jii, xam nga, ba doon li ñu doon, Yàlla ak ñoom la, ndax ñoom lañ daan gunge ba bëgg loo ñu làmb tamit, xam nga, ba tey ñu jël relève bi quoi. Kon tey suñ si nekkee rek, yaakaar naa ne goxu làmb lañ nekk. Waaw, Yëmbal moom ku leen xam-xam ne tamit, waaw, dañuy dund làmb bu baax a baax a baax, te ñooñu ñoo tax ñu bëgg làmb quoi. Waaw, mais boobu léegi tamit maa ngi ci marqué samay empreinte quoi. Fa dëgg Yàlla, Yàlla ñuy suturaal, ñuy defal ay ndam tamit, xam nga, buñ jugee Yëmbal gépp topp ñu. Waaw, di leen gën a ñaaxaar rek ñu jug ñëw jàppale ñu, ñun ay xale lañ te làmb dafa metti quoi. Ñu ngi leen ci woo nag combat bi, toujours combat bi lañ gën a soxla jàppale. Waaw, ndax ñun lu tëgg tamit, xam nga, waaw, dañoo jox seen xaalis pour gagner suñu bénéfice tamit. El temps tamit, xam nga, autorité yi nekk Yëmbal ñu ngi leen di woo tamit bu baax a baax a baax.
Waaw. Bëggoon naa ñëw ci carrière bi. Thiatou Yeumbeul, ban année la dugg ci wàllu làmb?
Waaw, Thiatou Yeumbeul mi ngi dugg ci làmb 2018 quoi. 2018 laa dugg ci làmb, wallaahi 2018 laa dugg ci làmb. Waaw, Thiatou Yeumbeul 2018 la dugg ci làmb quoi. Isa dégg mooy loolu, mooy loolu. Thiatou Yeumbeul 2018 la dugg ci làmb, xam nga. Waaw, booba léegi tamit mi ngi ci daal ba 2024 bi tamit mi ngi def lu leer. Waaw, bëri naa nag 11 combats 2018 rek léegi quoi. Waaw, mooy loolu.
11 combats nga bëree ci 2000 ba nga duggee 2018 ak léegi. Mën nañoo xam ñaata victoire nga am ak tamit ñaata défaite nga am?
Waaw, man am naa yaakaar naa sept victoire, xaw ma huit, sept xaw ma huit daal. Waaw, am quatre défaite daal. Waaw, 11 victoire, waaw, 11 combats yi quoi. Waaw.
Ñu gis Thiatou Yeumbeul ay temps, mën nañu wax ne fan yi kii yu mujj yi Nekkoon na ci ay difficultés yu métti, tegale woon trois défaites su ma juumut, bu mu nekkoon lu métti trop. Loolu noo ko doon dundee jamono jooju?
Waaw, loolu ak sant la rek, ndax Yàlla sunu borom moom yaakaar naa ni mooy maye quoi, te bu la xañee rek tamit da ngay sant quoi. Ndax daan bëre di daan, te ñu daan daan tamit ay doomu jàmbur lañ quoi, gënuñu leen. Kon tey suñu ñëwee Yàlla suñu borom am ñoom ñu am ndam suñu kaw, dañuy santal Yàlla bu baax, dem liggéeyaat rek, te xam ne affaire yi foofu la. Liggéey bi moom amul leneen, liggéey fayeeku la rek, yaa ma gën a xam loolu liggéey rek, loolu ngay jariñu quoi, waaw.
Noo ko doon dundee ak métti woon na trop.
Waaw, mais
toog di dégg ay kàddu yoo xam ne kàddu yooyu boo ko déggee du tax nga découragé wu ci làmb ñoom seen.
Non, Yàlla moom dafa def ni wax dëgg Yàlla samay supporter ñoom toppewul ma ngir làmb rek, ñoom dañu bëgg te Yàlla tax ak lépp lu mënti am, ñoom it dañ ciy digérer ànd ceeg man, ndax xam nañ ne borom jom laa, borom fulla laa, te xam nañ ni su may ñàkk ci làmb, fulla ak fayda bu mat sëkk moo may ñàkk loo. Waaw, man du ma ñëw mukk stade boo wanee tamit xam nga affaire la ñàkk fayda wala dara quoi, lépp dama koy teg ci code. Waaw, lépp lu am nag tamit ñu xam ne suñu borom te ñoom it ñu nangu dogal lañ. Yaakaar naa ni saa bu muy jugee dañuy gën a mën a toppaat sama ginnaaw ñoom, mooy loolu. Mention spéciale, maa leen di sant bu baax fépp fu supporteru Caatu Yëmbal nekk rek ak fépp foo mënti nekk ci diaspora beeg fépp, di leen sant bu baax a baax a baax, ndax gis naa seen taxaw ci man daal. Waaw, seetaanuñ ma benn yoon si dara, lépp lu ma xewle ñu ngi ci, lépp lu ma xewle ñu ngi ci. Waaw, di kontaan ci ñoom it bu baax a baax a baax, billaahi dañ jaajëfal bu baax.
Ñu gis sa ñaari sorties yu mujj yëpp Yàlla dala cee defal ndam, sa digganteeg yaag Bébé Lambaay su ma juumul ak Caatu Faas, nekkul victoire yoo xam ne fan la la victoire bi yóbbu?
Waaw, mais tamit comme li may wax rek, man làmb moom yaakaar naa ne mënatuma dépassé quoi, ndax victoire yooyu ba ma si jógee laa ko fàtte, xam ne tamit li ne sama kanam moo gën a metti fuuf li ma weesu quoi, ndax li ma dese dafa bari. Barke alxuraanu karim, li ma dese bari na trop. Kon loolu su ma victoire bi ba ma xëyee ban savouré ko ba ci mardi laa dem entraînement ji, te xam ne tamit xam nga li ci kanam moo gën a metti fuuf. Waaw, kon loolu tamit du dara quoi, ndax man jàpp naa victoire ak défaite yëpp bu ci nekk am na lu muy siife ci yow, mais yaakaar naa ne victoire neex na tamit ci supporters yi nga xam ne ñooy sonn ci yow di la jàmm, ndax loolu rek lañ ci am, bonheur boobu rek nga am ndam ñu ñëw kontaan jubilé. Mais yow muy mbër da nga xam ne tey la des ci làmb bari na. Waaw, li nga war a jëlee dafa bari te champion yi ci kaw te war nañoo bëri jëm ñoom quoi. Moo tax tamit xam nga bon xëyee nekkaat suñuy entraînement fàtte loolu. Saa nii li ñu dën mooy le premier mai, combat boobu instant moo ne suñu kanam, loolu dañ koy faxas rek dem xooli leneen quoi.
Jàpp nga ne combat boobu dina yomb? Ma ñëw ci sa adversaire yàgg Zilo, jàpp nga ne combat boobu dina yomb?
Non, ça dépend rek ci làmb ji moom nu mu ko bëggee rek, ndax moom bu bëggee mu gaaw day gaaw, bu bëggee mu yeex mu yeex, ndax moom yaakaar naa ni bëri ñaara koy def quoi, te jàpp naa ne day gaaw ndax moom bëri kat la quoi, te ni mu waxee tamit gëm naa ne day dëggal boppam.
Kon gis nañ ko face à face bi, ñëw na dëggal boppam ci face à face bi, ndax jàpp nga ne làmb ji bu ñëwaat tamit dina lam doon waxee ci face à face bi dina ko ñëwee ci bëri.
Waaw, looloo ñu desee wóor nag, ndax xam nga mbër moom tout le temps li muy waxee ci signature ak li muy jëfee ci làmb du doon benn quoi. Mbër mën na ñëw étranger xam nga kaw signature mu taxaw yëngal wax lu ko neex, jour làmb ja mu ñëw xam nga teg ay étranger pour bëgg la nax peser la. Mais ñun lépp ñu ngi ciy liggéey di ci fee bu baax a baax. L'essentiel combat bu nu gën a bëgg si sunu carrière, combat bi laa gën a fonk, combat bi laa gën a jox cër. Waaw, ndax xam nga rek même bu dul dara tamit xam nga journée bi daf ko laaj ba pare, et puis tamit sama supporter daa am lu ñuy xaar ci man. Waaw, te incha allahu rabbi day continuer di dem rek, jubilé bi moom day continuer di dem, moom na taxaw dëggal boppam rek. Waaw, ñu ngi ko dékk micro nag koñam mu toog di wax, mais loolu lépp amul sens. Le jour yi le premier yàggatul. Waaw, yaakaar naa ne li ci kanam raw li bët, nañ dem ba jour ba arbitre génn suñu diggante rek ñu jëflante. Waaw, moom dina xam ne moom moo ëpp doole wala man maa ëpp doole. Waaw.
Côté séance entraînement bi instant bi di yan séance ngay tenir combat yi, trois séances wala deux séances?
Non, man benn séance laay def de wax dëgg Yàlla.
Ngay def.
Waaw, su ma ndogoo ba pare laay dem entraîner ji.
Instant bi peut-être weeru koor la nekk, mais après avant weeru koor bi tamit. Yan séance nga doon?
Avant weeru koor bi deux séances laa doon def moom. Waaw, damay dem salle, su ma jógee salle ngoon ma dem écurie ba contact wala ma dem dîner rek. Waaw, peut-être. Waaw, mais li ci mën da am daal ba wan mooy koor gi moom benn séance laa liggéey. Su ma entraîné bu ma ndogoo ba pare damay dem contact gi wala ma ndogoo ba pare dem entraînement ji. Waaw, yenn saa ma dem salle quoi, noonu laa koy mixé mooy loolu waaw.
Combat bi pare nga pour samp jaaga yi xeex, ndax sa combat yi jàll yëpp des fois dañuy gis xeex bi xawut a bëri, li ngay bëri moo ëpp, ndax bi pare nga pour xeex gan gi?
Non, boo xoolee sama combat maag Bébé Lambaye dañoo xeex bëre.
Waaw, Bébé Lambaye xeex ngeen bëre boobu, mu ngeen bëre ba temps bi presque jeex na. Mais sa combat yaag Thiatou Fass tamit demeewul noonu de.
Non, maag Thiatou Fass maanaam xam nga nit ki boo ko mënee doo fa nekk di xeex ba mu lay juumloo, ndax combat boobu ñu bëri dañ na ma kii jàppal bëre moom mu daan ko. Tey ji mënoon naa fa nekk di sànni ay gauche droite mu sàcc ma daan ma, boobaa ma yàq sama làmb, ndax dafa bëri mbër yoo xam ne si ni tey ji da ngay ñëw pour jaayante ak ñoom, pour reyante ak ñoom, ñoom ñoo am lu ñuy xool pour bëre yow, pour nax la daan la. Combat boobu looloo war sax xeexuma ak moom, ndax xam naa ne maa ko ëpp doole, maa ko mën, fu ma ko jàpp day tëdd.
Loolu waral du may dox di xeex, du ma xeex ak moom, du ma koy jàpp daan ko dem sama yoon. Xeex amul, xeex maanaam bu buntu la rek.
Waaw, mais des fois dina am combat yoo xam ne nga taxaw xeex samp jaaga yi da ci day parce que dina bokk ci li neexal journée bi.
Non, loolu sax benn instant tamit day am combat yoo xam ne xeex moo koy gagné, am combat yoo xam ne fii nii bëre moo koy gagné quoi.
bëre moo koy
Mais combat maag Thiatou Fass loolu la laajoon. Waaw, combat boobu loolu la laaj.
Sa combat yi ak Zilo pare ngeen pour samp jaaga yi xeex?
Waaw, mooy li ma la wax rek. Am nga kuy dem guerre moom doone arme buy laay yóbbu. Da ngay xool li nga xam ne tey jii xam nga yow arrangé na la rek nga def ko. Mais pare nañ ci tous les plans. Pare nañ xeex, pare nañ bëre.
Pare ngeen xeex, pare ngeen bëre.
Waaw moom.
Combat boobu du pare nga kon daal di nga jàpp ne daal combat boobu du yomb moom.
Waaw. Te man li mu wax sax nee nañ xam nga man li may gën a neex mooy gars yi dañ ne daa mën a bëre. Te damaa bëgg ñu jàppante sax bëre wure.
Ngeen jàpp bëre.
Voilà, ñu xool ba xam moom mën na li muy wax mi ngi ci moom wala nekkul ci moom. Waaw, bu boobaa nag dinañ xam lépp dëgg la ba xam Caatu Yëmbal mën na bëre wala mënul bëre.
Combat bi mën nga ñu jox ay minutes, 2 minutes, 5 minutes?
Waaw, am nga minute moom day dépendre ci adversaire bi, ndax adversaire bu nangu la taxaw, nangu la bëre, heure bu mu bëggee yóbbu minute da ko fay yóbbu. Mais bu fekkee daa taxaw carrément day ñëw dëggal boppam, yaakaar naa ne ay seconde sax duñ ko fa am. Waaw, loolu laa gis quoi, te gëm naa ne day dëggal boppam ni mu waxee nii. Waaw, jàpp naa ne day dëggal boppam quoi.
Yaa ngi jàkkaarloo moom, waxal ak moom kàddu boo xam ne bu ko déggee dina xam ne yow mii tey jii instant yii pare nga ci combat bi bu baax a baax.
Waaw, Zilo dañ koy wax mu dëggal boppam rek. Waaw, respecté ay kàddoom, signature ba ni mu taxawee wax xam nga, ak ñu seeti ko koñam, interview bi ñu def wax. Waaw, nga la waaye yow tamit xam nga na nga samp sa bopp, dëggal sa bopp, wala nga dëggal sa bopp xam nga, samp jaaga ñu reyante rek. Waaw, ndax journée bu mag la, te journée bu mag nag bu mag rek a ci war a dee.
Journée bu mag la.
Waaw, journée bu mag nag bu mag rek a ci war a dee de. Waaw, noonu la demee nag. Waaw, li naan rafet la nag bu jëm seeraas moom rafet dee ñaaw dee, yàgg yàgg day dee. Kon moom li ko ciy xaar xam na ko bu baax a baax. Voilà, ñu ngi ko ciy xaar bu baax a baax, lépp lu mu mënee rek bu ñëwee fekk fi lu ko gën a bu ñun pare nañ ci tous les plans.
Pare nga ci tous les plans.
Voilà, billahi wallahi wa taala, pare nañ fépp. Waaw yow.
Xam nga xool mafia bi kan moo fi mën a jël kàddu. Gars yi, kan moo ci ñime jël kàddu wax ak Zilo ak tamit wax ak waa mafia bi?
Waaw, yàlla bi.
Aca aca mbës.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi siyaar ak magalaat bu wér di war malaat jëmm ji, di leen baalu àq, di wax ni kooku ñun benn jooy lañ koy jooy rek, benn jooy lañ koy jooy de. Non, benn jooy lañ koy jooy. Lu ñu liggéey ñun, lu ñu liggéey ak lu nekk suñ mbër ñun xam nañ ko, moo waral ni benn jooy lañ koy jooy. Non, kooku nagu seeraas la, rafet dee ñaaw dee.
Wax la rek loolu moom tam ñëpp la ay nagu seeraas la rafet dee.
Xanaa déggoo lu ma la wax. Kooku pënd bu muy laaj bis bu wuree kooku dootul taxaw. Kooku bu ñu Yàlla may wér ak talak kàttan ba arbitre sifflé dina ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan lu fay neex, maanaam ñoo koy def si gàttal. Yëmbal yaa tuude gone yi merlan frano boo gisee mafia vert bi nii, noir fumé yi nii, gille yi tàng ñàng bi. Laa ilaha illallah, kooku ñemewul, kooku ñemew, kooku seetaanan ay làmbam, mbëru tànk la. Te nag xam ne nag booy bi day mbot bis bu sooboo ba jël tànk bi séntu ko top 5 incha allahu rabbi. Yàlla baax na, yaakamte yàqule kooku yaa nañ Yàlla may ban fekk rek suñ borom may ñu ndam lu kawe suñ jot. Ñun suñ mbër dañ koo topp, xam ko, xam ay qualité am, moo waral ni gan gee ñu seetaan nañ ko, seetaanati ko, daje nañ stade, moo waral ni ñun bu arbitre sifflé rek ñu tàqali ko ak moom. Non, combat bi combat capital la, maanaam waa Parcelles ñu fay bëree day bari. Kon tey ji waa Yëmbal, kon nag waa Yëmbal 100% Yëmbal bi bëgg naa waa Yëmbal yëpp génn. Autorité yi nag ñu daggal ñu suñuy bolok, ñun problème mu bolok la ñuy am. Mbëru Yëmbal yëpp su ma sañoon nag waa képp ku si am combat rek suñu monsieur le maire bi, suñu monsieur le maire Bara Gaye nañuy dimbali, nay gëstu booy yi. Ay ñoom Omar Yaa Sow, Omar Yaa Sow moom jàmbaar la, moom saa su ne mu ngi ñuy jàppale. Mais ñi si des ñëpp nañ ñëw génn wala booy Yëmbal es bi dañoo xew. Di ñaan Yàlla nag musal ñu si cet booy yi ñu fi nekk ñëpp am nañ làmb, Yàlla nañ ko ibbee ay victoire ñoom ñëpp, waaw ñëpp maase ko.
Ndax ñu ngi koy préparé. Buñ fa jugee ñu ngi préparé rëm. Buñ fa jugee ñu ngi préparé Diop 2 borom soow mi. Jaay doole ñoom ñu ngi si biir. Garga Mbossé mi tamit la même chose. Champion yëmbal bi. Waaw, moom mi ngi ak avance, mais léegi rek suñu borom mottali lépp incha allahu rabbi. Di ñaanal nag waaw waa yëmbal jàmm rek. Ñëpp nañ génn nag jàppale seeni doom, seeni rakk, seeni sët, seeni jarbaat rek ñoo nekk si terrain bi. Na génn ñëpp wallu ñu jàppale ñu. Ñun drapeau yëmbal la ñuy xeexal, la ñuy teewal. Di ñaan Yàlla nag Yàlla jàppale ñu si bu baax a baax.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, maa ngi leen ziar bu baax, ku ne si tur ak sant. Di wax nag tey nag café gi quoi, dañuy rendre hommage suñu doomu day, suñu xarit Ousmane. Waaw, nekkoon koo xam ne sës na si Caatu Yëmbal trop, ndax mën naa ne groupe Caatu Yëmbal boo dugg, waaw, xam nga kii yoo gis vidéo yoo gis moo ko doon defar. Waaw, moo doon def ay photo Caatu Yëmbal, te boobu mi ngi si diggu feebaram, defar ay photo, ay vidéo yëpp. Waaw, di passe bi di woo Caatu Yëmbal, xam nga, di ko conseil lépp, te boobu mi ngi si diggu feebaram. Waaw, mooy loolu, di ko ñaan Yàlla xaare ko àjjana ba suuf si kawam. Waaw, ñu yaakaar ñaan chaque année. Zoro nag amul ma wax ak moom quoi, ndax mën naa ne foofu noonu roi bi lañ topp, moo tax ñu dugg fa. Billaahi. Barki Seydina Mouhamed laa wax, ay Petit Lo ba si ay franc mbër mu mag ma teguñu ko bët, mu ma si teg ñu ko bët. Roi des arènes li si kaw boppam lañ teg bët, li si kaw boppam lañ teg bët. Billaahi. Zoro maa ngi dégg muy ndellu. Barki Seydina Mouhamed, maa ngi dégg muy ndellu, mais xamal naa leen de, gaynde gu màgget da yaru. Bu repee si àll bi kaña mën na koo rey. Barki Seydina Muhammad, bu repee si àll bi kaña mën na koo rey. Billaahi wallaahi wa taala. Zoro nag nee waa parcelle bu ñu mën a mobiliser, ah, su bëggee waa parcelle, su peut Zoro dañ beru nee, su peut Franc yi beru nee, su peut Caatu Yëmbal ñoo beru nee, ñu kaw. Ah, dëgg ma ñu kaw Zoro bu ñu ëppalee super ñun suñu reliquat bi ñu ko jox. Billaahi wallaahi wa taala. Ah, dëgg la ma la wax, kii nii sa waay lambam waaye yëmbal, xam nga yàgg ngaa ñëw génn Caatu Yëmbal ba xam lan lay génnee. Wallaahi hasim, ñun yëmbal yàgg nañoo bëgg làmb, mais jàppale lañ manqué. Lu suñ li seen grand frère Xaadim Garga di wax, barke Serigne Touba Mbacke, ko def na interview bu am solo. Billaay, yëmbal bëri nañ ndaanaan, bëri nañ sàmba. Xoolal jaay doole combat bi jàll grand combat bala ko tigee mun ñu koo jëndal. Wallaahi hasim, booy ndaw ñoo doon jaayante di jënd tigee, jaay doole combat bi jàll. Billaay, Caatu Yëmbal war ko mën a jël bon bon deux blocs wala trois blocs, ñu dugg isaat gaa yoole ko. Zoro nag instant bi nii wax amuñu wax ak ñoom quoi, ndax ko ñoom def nañ interview, ñoom tontu nañu. Ñun instant bi nii wax ji nañ ko pause ba jour laam jooju jëf ak ñoom. Instant bi maa ngi dégg waa mafia am naan yëmbal gi xam nañ fi. Ma yëmbal mën nga war romb, mais xam nga jafe na, yëmbal daa bëri roq, dëkk lëbu la. Barke Serigne Bamba, kër goo dugg da ngay génn kër gi sa des. Non, ñoom xamuñu fi. Yëmbal daa siiw, yëmbal daa siiw. Ay ñaana ay gémeur bi, gémeur amul. Billaahi, gémeur amul. Gémeur baa miñ tuddee ko. Billaahi wallaahi wa taalaay. Zoro nag sa waay na Yàlla defal jàmm ba jour làmb ji, barke alxuraan, ñu wuree ku mën sa morom duma. Billaahi wallaahi, ñu jégalu ñëpp nag.
Waaw, salaamaaleykum, bëgg naa ñëpp rek. Man moom sama kàddu du bari quoi. Zoro la am looy wax rek, yow xam ne waajal rek fii ba mu bàyyi moo loolu yëmbal la. Seen mbayal kattan boo leen bëggee ñu ñëw làmb ji ñu teg loolu bëgg ñu teg ko, pare nañ fépp nag. Loolu laa may wax nag, ma ngi yéen xamante ne baax ñu ne yéen du làmb sax, ñuy xool leneen si kaw, mais xooluñu ay Zilo xaw ma suñu mbët yëpp nag boo xam ne nii carrément dépassé na sax Zilo. Kon nag bàyyi xel làmb ji bu baax a baax. Boo leen bëggee nag ñu ngi nii toog, boo leen tontoo gis suñu émission lépp ñu xam ne pare nañ. Loolu bëgg si làmb ji rek pare nañ. Boo leen mafia vert bi
waaw. Dañoo takkoon noir fumé. Non, kon dañoo takkoon noir fumé, noir fumé tiital leen. Zoro dem jëlee ay boy yoo xam ne ay tapet lañ, teg leen si émission am.
Noonu la demee nag.
Booy di ko waxal ñun loolu doo suñu yaram. Barke Serigne Bamba. Non, noir fumé da ko tiital. Ama ala, ama ala. Non. Zilo daa xees. Ñun mbër mu xees ñu daan. Billaay wa daa xees, bandi du xees. Bandi du xees. Zoro ne ko na dem ñuulal su ñu
Daal suñu kaddu fa nga koy yemal daal. Boo leen pare pare nañ, ñoo leen gën a bëgg làmb ñu nag waaw.
Waaw, mi ngi noonu, gis ngeen gars yi ñu ngi noonu, waa mafia bi, waa axlu café gi, ah, waa Issa tamit. Booy gis nga leen yóbbante leen nag seen adversaire li ñu ko war a wax.
Gars yi dañuy bës collège bi suñu xaar TV di am kii nañ am ñun yëmbal la dëkk. Waaw, yëmbal la, billaahi, suñu xaar TV la.
Amaana mooy loolu.
Loolu dafa leer, mais nag dafa am benn question bu ma la fàtte woon laaj, mooy sa diggante ak yéen mbëri yëmbali, seen coalition bi. Temps yi gis nañ, macha Allah, yéen trio bi mën nañu wax sax temps yi daal yéen moom macha Allah. Diop doo gis nañ ko fii jaay doole fan yi passé, jëlee na ci victoire ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne c'est loolu. Ban sànni, ban kàddu nga ci mën a sànni rek?
Waaw, di ñaan Yàlla ndam yi gën a yokk rek, ndax ñun ñëpp yaakaar naa ni drapeau bi ñuy porté mooy drapeau yëmbal, te ku ci génn it xam nga drapeau yëmbal ngay yóbbu. Di leen ñaanal waa yëmbal nañ ñu gën a taxaw, gën ñu jàppale, ndax yaakaar naa ne suñu jàppalee rek champion dina fi génn quoi. Barke alxuraanu karim, loolu la ñuy ñaan quoi. Waaw, di bëggee tamit sama booy, gis nga booy mafia bi, mafia bee ne xool damay xewle ñu bàyyi lépp ñëw. Booy yi nii aw ma seen fay, booy yi nii barke alxuraan ay tiset seer la ñuy defar, ni nga leen gisee nii. Fu tiset gën a seere, tige fu mu gën a seere dañ koy jënd. Mafia bi aw ma seen fay, samay booy Barke alxuraanu karim.
leen a jàppale.
Waaw, di wax ni yëmbal ñun ñoo ko bokk, amuñu kenn lu dul yëmbal xam nga. Di wax ni tamit comme gars yi si nekk rek nañ si nekk quoi, Yàlla baax na. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Mu ñëwaat ci mbër rek, sa kàddu gu mujj ak sa tamit nga woote waale si ñi la nga xam ne ñoo nga bëgg ñu jàppale la ci combat bi.
Waaw, lu may wax rek maanaam damay sant booy yi nga xam ne si nii waa Isa aw ma seen fay quoi. Wax dëgg Yàlla, ndax sama carrière tamit marqué nañ ci lu bëree bare bare bëri. Saa bu ma xewlee ñu ma si sigee ñoom laa njëkk a gis xam nga. Waaw, di nuyu tamit sama booy tamit waa Mengo, ñoom it dañuy sonn ci man, lu ne la ñuy daj ci man, barke alxuraan. Di nuyu sama booy waa Dóor Dóoraat, aw ma seen fay, ñoom it lu ne la ñuy daj ci man. Waaw, di nuyu tamit waa diaspora bi, barke Seydina Mohamed, diaspora bi samay nit dañ faa nekk ñoo xam ne dañ may jàppale. Waaw, moo xam ñi nekk Angleterre, moo xam ñi nekk Espagne, moo xam ñi nekk France xam nga, moo xam ñi nekk Espagne, ñoo xam ñi nekk Canada, ñëpp maa ngi leen di béggee, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Man fu ne dama faa am nit ci diaspora bi, ñëpp may béggee, su ma amee combat ñëpp a ciy jàpp, billaay wallaay. Waaw, di bëggee tamit suma baay faal yi waa Pàkk ba xam nga, ak sama gars yi ñoom Babou Naar, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom Babou Naar mu tasaare ma ko ci Baay Faal yëpp. Ñoom it sumay nit lan, damay xewle ñu bàyyi seen lépp. Ama ñoom làmb yóbbu ci leen yombul quoi, mais su ma xewlee rek dañuy bàyyi seen lépp ñëw teewal ma. Waaw, di leen siyaar bu baax tamit, di woote waar rek xam nga ñun moom làmb ji fi mu toll nii instant nii li mu laaj mooy jàppale quoi, ndax la première ñëw na ba pare yaakaar naa xam nga. Di woo suma papa Omar Yaa Saw rek, di ko woowaat, di ko soññaat bu baax ne ko combat bi combat am la, billaahi. Di woo tamit monsieur le maire Bara Gaye, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax, na ñëw jàpp ci làmb ji. Omar Yaa Afia, man it maa ngi lay woo bu baax nga ñëw jàppale ma. Waaw, di woo tamit sunu papa Thierno Diop. Papa Thierno Diop amuñu fayam, day jàpp ci caatu yëmbal, amuñu fayam, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaw, di woo tamit sunu benn grand Modou Gueye Difoncé, ah borom Difoncé, di jaay pièce détachée Difoncé, Mercedes BM xam nga, lépp loo bëgg rek boo ñëwee place am Difoncé mu jaay la ko. Di bëggee tamit Codé borom poste Thiaroye yi bu Farba Codé, ñu ngi lay woo ci combat bu baax a baax a baax yow. Di woo sunu benn grand Xaadim Silla xam nga, ñu ngi koy woo moom it Xaadim Silla Farba, ñu ngi koy woo bu baax. Di woo sunu benn grand Mbiidu bu naataange, di woo waa naataange yëpp, ñoom Aliou xam nga, Aliou Thialé Pàcc xam nga. Waaw, di leen woo bu baax a baax a baax baax tamit. Waaw, di leen woo bu baax, di woo waa naataange gi yëpp. Waaw, di woo tamit Amadar Lo tamit, ñu ngi koy woo, ah DG Aziz Abdou Aziz Ala Ndiaye, ñu ngi koy woo tamit. Waaw, borom Dulin Sador ci doom nday Abdou Aziz Ala Ndiaye, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Waaw, di ko ziar tamit bu baax a baax a baax. Waaw, di woo tamit sumay mag ak sumay doom baay, ndax yaa naa su ma limee rek damay juum, ndax yaa naa ni koo bokkal yaakaar naa ni nga lim ci kenn rek, waaw, mën nga fàtte ñeneen ñi quoi. Mais maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen wax ni làmb ji seen làmb la, di leen ci woowaat comme niñ ci daan taxawee ñu taxaw ci xam nga. Waaw, di woo tamit suma staff caatu yëmbal bi yëpp, muy mag muy xale xam nga, ñoom ñëpp ku ci nekk am nga loo ci war a gérer tamit, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax baax. Di woo waa marché Thiaroye, suma benn xarit Omar Gueye, suma grand la quoi, lu ne lay daj ci man Omar Gueye, maa ngi koy woo bu baax ci làmb ji. Di woo Baye Siri tamit, waaw moom it, waaw lu am mention spéciale, lu ne lay daj ci man. Waa marché Thiaroye gi yëpp, ñëpp commerçant yëpp, ku nekk da ngay génnee ci sa ñax, barki alxuraanu karim, ngir sama bis bi. Di woo dawalkatu sareet di nag, ah waaw, ñi nekk pàkk ñaam bi, pàkk soble xam nga. Di woo tamit borom sareet yëpp, waa buntu camp, buntu gendarmerie, gaa yëpp. Waaw, sama doom de maa leen di woo. Di woo tamit xam nga mafia cak-cak bi xam nga, waaw ñoom Habib gaa yëpp. Di woo tamit waaw waa Tëngéej ji ñëpp, nañ mobiliser wu gaan tak convent bi xam nga, nañ ko daan defee waa place Matar Lo, Ibra Fall xam nga, As Thierno Diallo, ñëpp maa leen ciy woo, mafia bi, contingent bi xam nga, ñu ñëw jàppale ma, soutenir ma, dooleel ma. Waaw, di nuyu tamit waa Samsam 1, Samsam 2, Samsam 3, rawatina suma xarit, suma doomu nday Baba Jaxal, kooku oma fayam, Yàlla moo nu boole, barki alxuraanu karim. Kooku lu ne lay daj ci man te nit xamul. Waaw, moo tax ay nit bu ñuy ànd rek Waaw, lépp luñ mën di gis rek nañ xam ne ñaan Yàllaa leen boole, te kooku Yàlla moo nu boole quoi, du hasard, barke alxuraanu karim. Kooku su toogee 2 fan gisuma, daf may woo téléphone laaj ma ci loo nekk. Waaw, kooku suma nit la, suma nitu bopp la. Waaw, di ko bëggee tamit bu baax a baax a baax, di bëggee tamit mbëru sam-sam yëpp, di leen bëggee. Tumaane xam nga ñu ngi koy bëggee bu baax, Cheikh Bari ak Bari 1 xam nga, di bëggee tamit frontière ma mu ngi koy woot bu baax, di ko ñaanal tan frontière 1 xam nga sunu grand la, dafa tawat, Yàlla na ko Yàlla tegal tawat bi xam nga. Waaw, di bëggee tamit ñoom fista sam-sam xay sara xam nga. Waaw, doomu day cikiri maa ngi koy bëggee, di nuyu tamit xam nga Amar Seras Papa Ndig maa ngi koy bëggee bu baax. Di nuyu tamit suñ coach yi nga xam ne si ñoo nekk écurie Jali Birama Thior, ku ci mel ne coach Yoro o ma fayam day sonn ci man, billahi wallahi, di ko ñaanal jàmm. Waaw, di ko xam ne li mu bëgg ci xolam Yàlla xam, Yàlla ko Yàlla defal, moom jantal grand la, di ko ñaanal jàmm ba. Di nuyu tamit coach ñoxor, waa juróom magam bu jigéen dafa wàññeeku quoi, di ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaari ko àjjana. Di nuyu tamit xam nga suñu président bi Idi Ba, waaw néew fi quoi, mi ngi ba waaw di ndaa génn quoi, ñu ngi koy ñaanal jàmm moom it. Waaw, di nuyu tamit vice président bi Mara, ñu ngi koy béggee bu baax a baax. Waaw, moom day nekk stade di sonn ci ñun.
Moom borom baax la moom. Ñun ñëpp la day sonn. Ñun ñi sa laa day sonn ci ñun, waxtuma la.
Billaay, kooku amuñu fayam Maar, ñu ngi koy béggee Waaw, di nuyu grand staff bi yëpp, ñoom Modou Baye Fall xam nga, Moustapha Ñoxor xam nga, di béggee tamit sunu papa Père Jali Birama Thior, ndax lépp moom la.
bu ñu ngi koy ñaanal moom tamit Yàlla Yàlla.
Waaw, ndax yaakaar naa ne bu ñu demee tey bay toog fii di wax ci écurie bi, Yàlla ak moom la, moo samp écurie bi xam nga, nekk ay doom mu nuy tete ay rakam, doomam tamit Farba day sonn ci ñun. Waaw, papa Père Jali Birama Thior ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, barke Alxuraan, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, ba mu fekkee sama njariñ, fekkee njariñu écurie bi yëpp. Waaw, loolu lañ koy ñaanal. Di nuyu daam conteneur it bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu suma mag Basin xam nga, di ko ñaanal jàmm fi mu nekk, di koy ñaanal ñoom Sóora Sóora France xam nga. Di nuyu Amit Diop borom Espagne, maa ngi koy sant bu baax, moom it day sonn ci man, billahi wallahi taala. Di nuyu ñoom Sidi Baara xam nga, ñoom Abdou Ndiaye wis Fodé gën na noo déggante, suma xarit la, barki Alxuraan, day sonn ci man moom it. Waaw, di bégg ñëpp. Waaw, di wax ne képp ku limul rek, waaw, jàppal ne xel mooy fattu daal, mais amoon nañoo yéene tudd ñëpp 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 ñëpp, ndax xel mooy fattu quoi. Waaw, di nuyu sama benn jigéen nag, waaw, bu nekk Kër Mañang, ñu koy wax Fatima, ah borom salon bi. Fatima, maa ngi lay nuyu bu baax, di lay siyaar, di la kontaan, yow suma nit nga, suma xolu bopp nga, borom Louga. Waaw, di nuyu nag waa tund Louga gi yëpp, mais Fatima moom maa ngi koy bëgg bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Ah Fatima Sock, di nga lay ziar yow bu baax a baax, di kontaan yow, di nuyu ñëpp daal, di bëggee ñëpp. Waaw, képp ku limul rek, waaw, nga xam ni tamit xel mooy fattu quoi. Waaw, di wax ni tamit wax ji bu jubee sunu borom la, bu dëngee ci ñun la. Kon di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp ak ci weeru koor gi. Yaakaar naa ni 2 fan moo des, xaw ma 3 fan pour ñu wari, ñuy baalu ñëpp ak. Waaw, di wax ni tamit sunu xalaat TV tamit, waaw, na ko gars yi bàyyi xel quoi. Waaw, ndax site boo xam ne si ni xam nga mu ngi tukkal jamono, te boo ñëwee ci làmb rek day dal ci kaw gars yi. Waa di félicité waa jàmbaar bu baax ci journée bi. Waaw, ñu ngi leen di félicité ndax journée bu neex la. Di nuyu suñu ménagère As, aw ma fayam As, ah dafay sonn ci man As. Waaw, di ko bëgg bu baax a baax a baax. Waaw, foo lee ba ji sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, kontaan.
Voilà, ñoo ñëw dalal caatu yëmbal. Waaye avant tout dañuy bëgg waa Jàmba production, ñoom ñi nga xam ñoo ñu jox combat yu neex yooyu nga xam ne ñoo war a am le premier mai. Nee naa la grand combat bi mi ngi neex, mi ngi dox ci diggante ak Bombardier ak Franc. Waaye combat bi nga xam ne mooy combat spécial bi mi ngi nekk ci diggante combat wu Talfa ak Youssou Ndour. Waaye moom mii di caatu yëmbal war cee dayante ak Julo ak yeneen combat yoo xam ne tofal nañ ko ci, nekk combat yi neex. Di nuyu waa jàmbaar yëpp ci tête bi Mansour Ba, jàll si ñoom Papa Sow, ñoom assurance, Cheikh Ndiaye sama waa ji, maa ngi koy bégg ñoom ñëpp. Di leen wax gars yi ngeen topp ñu bu baax ci chaîne bi te abonné bu baax ci chaîne bi te bës cloche de notification yi, ndax suñ dugalee yeneen vidéo yi da ngeen mën a ko jot en direct. Nii la leen koy toppalee ci saa su nekk ci mbër yi nga xam ne ñu ngi ci gox yëpp, di leen toppal, di leen indi li ngeen soxla. Kon sama gars yi, peace and love, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon incha allah.
TV rek ngay topp.